Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi ñuy seetaan, am contentement ak mbégte ñëwaat ak yéen seen beneen numéro émission Xam-xam du réer. Xam-xam du réer, comme ni ñu faral di ko defee saa su ne, dañuy seeti ñi nga xam ne Yàlla may na leen si wàllum fajum cosaan ak aada, rawatina képp kuy yëngatu si médecine traditionnelle, di yëngatu si wàllum plante naturelle. Te nag ki ñu seeti da di ndaanaan, ndaanaan goo xam ne yàgg na si mbir mi. Waaye Sénégal la ko doon laajte ne ko jugal Niger, jugal Tchad, jugal Nigéria, Mali, ndax marqué nga fa sa empreinte. Ñëwal fii fekk fi say mag, ndax soo ñëwee da ngay yokk, doo gën a wàññi. Kooku mooy El Hadj Ibrahima Sidibé. El Hadj Ibrahima Sidibé nekk ku Yàlla may si wàllum fajum cataracte, wàllum siti, hémorroïde ak faiblesse sexuelle. Mu ne si yooyu la spécialisé wu. Bari la barke la ko gën, ndax yooyu da siy def preuve, résultat à 100%, nekkul lu si tâtonné. Tey ñu ngi ko fekk si fii si Géejuwaay, rond point Canada, derrière pharmacie bi. Soo ñëwee ba foofu rek, wooteel si numéro yi, déglul suñu émission. Soo si gisee sa bopp, sentir sa jàngoro, nga woote wax bu nekk ay ndawam dinañ la wuyu. Soo ñëwee dinañ la jël si, dinañ la dalal fii si cabinet bi, faj la, incha Allahu rabbi, jàppale la. Dañ koy jox sunu micro, am contentement bu baax a baax. Ibrahima El Hadj, nga dalal ñu fii si cabinet bi. Asalaamualeykum.
Maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi lay néew képp koo xamante ne yaa ngi may seet, wala yaa ngi ci biir Sénégal, wala yaa ngi ci biir Sénégal, yaa ngi di ko ndokkaleen bu baax a baax. Damaa ñëw dimbale askan bi, faji moo ma indi fii, dara indil ma fii, ak a jaam ak a salaam ak a faj rek moo ma indil ma fii.
Gannaaw loolu, yow fan nga nekkoon ak kan mooy El Hadj Ibrahima Sidibé? Fan nga jàngee métier?
Man li ma jàng, fa ma jàng faj bi, dama ko doon ci sama pap. Sama pap doon na ko ci papam, doon naa ko ci sama yaay, sama yaay doon na ko ci yaayam. Yaa nga dégg, faji laa judd, suñu famille lépp day faj. Yaa nga dégg, faji laa judd, faji laa fi nekk. Yaa nga dégg, faji laa judd ba tey faji dama jàng faji, da jàng naa ko Mali, jàng naa ko Niger, jàng naa ko Nigéria. Yaa nga dégg, ñëw naa dimbale waa Sénégal. Képp koo xamante ne feebar nga, sonno nga, su boo dégg li ma lay wax wala boo seet ma, incha Allah rabbi nga ñëw ñu jàkkaarloo. Bu ñu jàkkaarloo, incha Allah, gu demal naa ci dara, dinaa la defal, incha Allah.
Rawatina feebaru cataracte dafa nekk loo xamante ne tey su doon dañuy joxe diplôme, dañ naan si yaa si chef. Cataracte moom, lan mooy cataracte ak cataracte nan lay feeñee si doomu aadama?
Cataracte feebar bot la. Cataracte day commencé ci nit, day commencé di landam sa bot yi. Sa bot yi mu ngi commencé landam tuuti tuuti, tuuti tuuti, tuuti tuuti, ba mu dem bu mu formé. Léegi bu dem bu formé complètement, nekk na cataracte, man 5 minutes laa koy faj mu weer. Nga dégg, 5 minutes laa koy faj mu weer. Su fekkente ne ñorul, dafa nekk demi cataracte, matul cataracte, loolu traitement laa koy faj ba mu weer ndànk-ndànk. Boo ñëw, dama la jox garab, dama la jox tuufaay. Yaa nga dégg, nga koy tuuf. Yaa nga dégg, booy tàmbalee ci garab yi rek, day commencé wàññi, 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 bu mu sabot yi mu leer na nga nekk koo xamante ni mosoo ko am. Noonu la.
Ak tamit, est-ce que différence cataracte ak glaucome yooyu yëpp yow ngay faj ci wàllum bët?
Waaw, maa ngi faji glaucome, maa ngi faji cataracte. Mais cataracte bu dem bu formé complètement, maanaam ñor na ba pare, loolu bu borom bi bu jàpp loxo bi indi ko fii, moom moo yóbbu boppam. Yaa nga dégg, bu borom bi jàpp loxo bi, bu ñu jàpp loxo bi indi ko fii, moom moo yóbbu boppam. Mais bu dee demi cataracte la wala matul cataracte, dafay tàmbale ci yow rek, dama koy faji ndànk-ndànk bu mu jeex ci yow. Maa ngi faji glaucome tamit. Glaucome bu tàmbale ci yow, da ngay gis sa bët yi di métti, di génne ndox. Boo génne ci naaj bi, sa bët yi, sa bopp bi di métti, sa bët yi di métti, di génne ndox, sa bopp bi di diis, sa ginnaaw bopp bi di métti. Yaa nga dégg, mais glaucome tamit bu dem bu formé, mënuma ko faj. Mais su fekkente ne tàmbale na ci yow, mu ngi gis dara, mu ngi gis lampe wala mu ngi gis dara, bu ñëw dama koo xool. Am na yoo xamante ne mun na am 100% gis, am na yoo xamante ne mënul am 100% gis, am na yoo xamante ne 90% la ñu am, am na yoo xamante ne 70% la ñu am, am na yoo xamante ne 50% la ñuy am, am na yoo xamante ne gis bu mu gis, loolu laa koy mën a taxaw di ko faj foofu, mu bañ avancé. Yaa nga dégg, mais il faut bu ku ko am, ku am glaucome bi, da nga ñëw ma xool sa bët yi, ma defal la consultation. Yaa nga dégg, su ma xool sa bët yi, bu dee mën naa la ko faj, bu dee da ngaa mun a am 100% gis, dinaa la wax yow 100% gis nga mun a am. Bu dee mënuma ko, 70% bi laa la mun a may, ma waxal ma 70% bi laa la mun a may. Loolu mooy ci glaucome. Yaa nga dégg, loolu laa lay faje ci glaucome. Mais bu dem bu fermé, gisul dara, borom bi bu la ñëw ci man. Yaa nga dégg, mënuma ko, bul woote, bul ñëw.
Mais su fekkente ne yor nga glaucome, nga dox nga ñëw fii ñu jàkkaarloo, fu ñu jàkkaarloo, incha Allahu rabbi, li ma mën ci dinaa la defal.
Traitement bi yàgg na ak tamit fayu traitement bi ba xam jafe na, metti na?
Waaw, xam nga glaucome bokkuñu. Glaucome bu ne su fekkente ne glaucome day yokk, bu tàmbalee ci yow day yokk, fu muy yam rek, fu ku ne ak sa bët yi. Boo ñëw su ma xool sa glaucome bi, bu dee traitement bi dafa yàgg, dama lay wax sa glaucome bi traitement bi nangam la jël, day yàgg. Su fekkente ne yàggul, moo wax la ma koy yàggul. Ça dépend agam borom bët yi. Waaw, noonu la su ça dépend agam mooy gis bët yi. Am na yoo xamante ne mun na faj ci biir bu gaaw, am na yoo xamante ne traitement la. Bu dee traitement la, dinaa la waxal ma traitement la, ma fajal ko bu mu wér complètement.
Te su xasee wër, am nañ yaakaar dootul ñëwati?
Waaw, bu soobee Yàlla, bu xasee ba weer complètement, incha Allah dinaa la jox garantie, dootoo dutul ñëw, incha Allah rabbi.
Kooku mooy El Hadj Ibrahima Sidibé, jaar fële nga xamante ne mooy Niger, ah def pays anglophone yëpp, Mali, ñëw fii tal si Sénégal. Ñëwal Guédiawaye, rond point Canada, si derrière pharmacie bi rek. Baa nga woote si numéro yooyu: 813 34 34 wala 77 828 66 67. Sëñ Ibrahima, am na loo xam ne tamit day faral di manifester si nit ki, bët dina ko nit di ko dal te du fekk ne du glaucome tamit du cataracte, mais siti da koy faral di def.
Waaw, siti feebar bu bon la ci Sénégal, feebar ci bon la ci doomu aadama yi. Siti bari na ci Sénégal, bari na ci askan bi. Boo jël 100% nit, mun na nekk 50% bi lépp am na siti. Yaa ngi dégg, siti bu ñëw ci yow, da ngay gis sa yaram bi mu ngi tànk, wala booy tuuru ndox nga gis sa tuuru ndox bi mu ngi jaune, mu ngi jaune. Yaa nga dégg, wala ngay gis sa yaram bi di tàng jër, sa tuur suuf tànk yi di tàng jër. Yaa ngi dégg, boo xay suba ngay gis sa yaram bi di métti, di diis. Yaa ngi dégg, wala booy sangu ba pare sa yaram bi di xasan. Mais mu bu dem bu koronu ci sa yaram bi, mun na génne ay picc, picc yi di xasan, di génne det wala di génne ndox. Yaa ngi dégg, mais bu ko koo xamante ne dem na bu génn ci ndox, bu dem na bu génn ci ay picc, wala picc bi di génne ndox, wala du di génni det, incha Allahu rabbi, boo ñëw ci man dinaa ko faje ba mu weer. Siti bari na lu muy woon ci doomu aadama. Bu yàgg ci góor mun na dem ba mu wàññi doole bi ci wàllu sëy bi, bu yàgg ci jigéen tamit mun na dagg règle yi. Yaa nga dégg, bu dagg règle yi mun na dem ba mu munul am doom quoi. Yaa nga dégg, dina indi yooyu, dina wàññi sa karaw bi, dina xasan sa yaram bi, dina tàng sa yaram bi, di métti ci sa yaram bi. Parfois dina sa biir bi ngay gis mu ngi diis quoi. Garabu siti mu ngi nii. Koo xamante ne siti dafa nekk sa yaram bi, dem na bu xasan sa yaram bi, ngay gis sa yaram bi di tàng, sa suuf tànk yi di tàng, sa yaram bi lépp di métti, boo jël bi, incha Allahu rabbi, da ngay tàggoo ak siti bi carrément. Su fekkente ne day xasan ci yaram bi, dama la jox bi, ma jox la loo xamante ne da ngay xasan, da ngay diw ci sa fi ñuy xasan ci yaram bi, da ngay diw ci sa yaram bi. Incha Allahu rabbi, boo ko diw rek da ngay tàggoo ak siti bi carrément, dootoo ko am, incha Allahu rabbi.
Soo ko kiiwee doo yaakaar naa ne dootoo ko am. Mais su ma juumul, garab bi, butéel bi kese mën na faj nit ki ba mu kii?
Waa, butéel bi garabu siti la. Yaa nga dégg, am na siti, am na butéel, am na poudre bii tamit. Bu ko baxalee di ko naan, incha Allahu rabbi, day tàggoo ak siti bi.
Bii nii da koy baxal def ko comme kaasu ay ataaya di ko
Waaw, dafa koy baxal ci di ko dugal butéel, di ko butéel, day defal comme kaas ataaya, di ko naan kaas suba, di naan kaasu ngoon. Incha Allahu rabbi, bu ko jël rek dina tàggoo ak siti. Koo xamante ne siti bi yàgg na ci yow, yaa ngi dégg, chronique ci yow, xasan na sa yaram bi, tàngoon na sa yaram bi, dem na bu wàññi sa doole bi, incha Allahu rabbi, bii boo ko jël rek, incha Allahu rabbi, da ngay tàggoo ak siti bi, nga ne koo xamante ne mosoo ko am, incha Allahu rabbi. Noonu la, waaw, noonu la. Bii tamit garabu siti la, mooy butéel bi. Bii aga bii laa la jox. Yaa nga dégg, boo jël bii, incha Allahu rabbi, boo jël garab bii ci siti, incha Allah, balaa 2 semaine da ngay tàggoo ak siti bi, incha Allahu rabbi, lu mu mel ci yow.
Te yii garab gi, ndox mi du la sonal ku amee sax yeneen feebar yi mel ni amee ay estomac wala danda wexul, deful dara?
Waaw, bii weexul, du defal dara. Yaa nga dégg, bii siti rek lay faji, du faji benn feebar ginnaaw siti bi. Yaa nga dégg, du defal benn feebar ginnaaw siti bi, siti bi rek lay faji ba mu weer complètement. Boo amee estomac du la métti, du la defal dara, si sa siti bi rek lay faji ba mu weer. Yaa nga dégg, bii tamit siti lay faji, mooy poudre siti bi. Waaw, noonu la, incha Allah.
Ah, dégg ngeen mbokk yi, kooku mooy El Hadj Ibrahima Sidibé, nekk fi nga xamante ne mooy Géejawaay. El Hadj Ibrahima Sidibé, ñëwal ba si rond point Canada, derrière pharmacie bi.
Téléphone am di 77 813 34 34 wala 77 828 66 67. Dégg ngeen lu mu wax si wàllum siti. Siti nekk loo xam ne sonal na ñëpp. Soo jëlee 70 %, dafa ne 50 %, mais moi je dis sax 70 % nit ki ñëpp am nañ ko.
Noo tudd?
Ibrahima Jong laa tudd.
Ibrahima Jong, foo bàyyee ko?
Kaolack fii laa dëkk.
Kaolack nga dëkk. Tey ma ñëw fekk la kër Alaaji Sidibé, borom kéemtaan, fajkatu fajkat yi. Loo fi def?
Waaw, daf ma doon fa traité hémorroïde. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla daal, gis naa ci résultat.
Hémorroïde ban nga yoroon, bu nëbbu wala bu feeñ ba?
Waaw, bi intérieur bi laa yoroon.
Maanaam bi nga xam ne dafa nëbbu.
Waaw, bi nga xam ne dafa nëbbu laa yoroon.
Boobu mandarga yi nan la doon demee?
Ah, dama sama biir daal da doon jooy rek. Waaw, ba pare du ma am appétit pour lekk. Waaw, waaye bi ma joxee garab bi daal, gis naa ci résultat moom.
Yan façon garab la la joxoon?
Kii la ma joxoon, bouteille bu ma doon naan ak beneen poudre boo xam ne dama koy naan maq avant may lekk.
Paj mi nan la demee? Ñaata weer la wala ñaata fan la?
Une semaine kay laa ko utiliser rek.
Yow mii, une semaine la Amadou Sidibé faj?
Waaw, bouteille bi daal bi muy jeex ci une semaine lay toll, après ma gis résultat bi, wax dëgg Yàlla.
7 fan ba faj la li nga xam ne mooy hémorroïde bu nëbbu. Sëñ bi, yaa ngi jàkkaarloog Sénégal, ñëpp a ngi lay seetaan de.
Ah, man de loolu laa gis, moo tax moom laa wax, wax dëgg Yàlla.
Loolu yéeme na di.
Ah, mu ngoog de, sant Yàlla rek, xam naa Yàlla moo ñu jubale rek.
Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Ah, ku ci am cas boobu daal, mën ngaa ñëw ci moom essayer, Yàlla mën na leen a jubale.
Kon yow wóolu nga ko?
Waaw, vraiment wóolu naa ko, ndax te gis naa résultat ci moom. Te dama koy seede rek te Yàlla tax.
Kon looy wax Sénégalais yi lay seetaan?
Ah, kum ci dal daal, ñëwal seet si ko, ndax di ni bëri na ñu fiy ñëw di ko seet si, mu di am résultat ci moom.
Macha Allah, fàttaliku ñu tur bi.
Booleeg moom rek ma ñëw ci moom, gis ci résultat.
Macha Allah, fàttaliku ñu tur bi.
Ibrahima Jong laa tudd.
Jërëjëf Ibrahima Jong.
Baax na, jërëjëf.
Papa, noo tudd?
Alioune Tall laa tudd.
Alioune Tall, ñaata at nga am?
Am naa 72 at.
Lan moo nekkoon say tànk?
Xawoon na jagadi nag, yore woon hémorroïde ak tur ndox mu bari ak samay bët yu doon metti. Ñett yooyu yëpp ma daloon.
Ñetti feebar daal moom moo taxoon nga ñëw seet Sidibé.
Loolu day ma fi andi woon.
Nu feebar yi def?
Sant suñu borom tubaarikàlla, sant bu baax a baax.
Ndax yaa ngi tane?
Lépp maa ngi ciy gis tan bu baax sax, du ndànk.
Kañ nga commencé ñëw ci moom? Ndax yàgg na?
Taxu koo yàgg noonu nag, war naa mat daal ay 15 fan noonu.
Ndox mu bëri mi nga doon tuur moom, nu mu demee?
Léegi kay damay tëdd ba asamaan seet, du ma sax jóg.
Ah, loolu yéeme na di, sëñ bi.
Yéeme na, daan naa jóg loolu mat juróom-ñaari yoon guddi gu jot. Juróom-ñaari yoon.
Laa ilaha illallah. Nga ñëw ci moom mu faj la ba da ngay tëdd nelaw ba bët set, dara du ñëw.
Du ma gis dara ba asamaan seet, du ma jóg.
Macha Allah, ah, loolu de rëy na moom.
Waaw, bët yi itam alhamdulilah, ba may ñëw fii sonn naa lool, du ma gis sax gis-gis bu baax, wante nag ak léegi wax dama bokkut, maa ngi gis bu baax.
Ban façon bët nga yoroon? Cataracte la woon wala bët yu métti rek?
Dama feebaroon, yor maanaam bopp buy metti, yaram wuy tàng, moo ma jàppoon nag ba ma sonn lool. 3 fan rek ba mu tanee laa daal di commencé gis. Bu ma jógee du ma gis, bët yi di commencé lëndëm, surtout bëtu droite bi complètement daal di commencé lëndëm. Ma def ay fan dem jëndi tuufaay, fu ne ma dem fa ñu jox may tuufaay, def naay tuufaay ba mu jeex, tuufaay yi ma jox ma diwoo ba mu jeex, du ma ca gis dara. Sama soxna nag daa mus a ñëw fii, moom moo ma wax dafa yore woon moom itam siti. Ba mu fi ñëwee moom ñaari yoon la fi ñëwee rek, moom bosam jeex na. Loolu nag 2 at ci gannaaw la. Moom nag moo ma forcé, mu ne ma demal seeti Sidibé. Ba mu ñëwee nag laa ko expliqué. Waaye bët yi ba ma fi ñëwee, ba ma defee ñaari butéel, ba may dellusiwaat gis naa bu baax.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, yow góor gi?
Ah, mag mi day moom noonu la, mag mu ci jaaxle ci loolu day, boo ñëwee da nga ci am xol bu sedd, ndax vraiment na ma meloon nag léegi du benn, wax dëgg Yàlla.
Léegi de changé nga xanaa?
Bu baax sax, du ndànk sax.
Ah, wër gu yaram de kenn amul njëgam.
Ay sant la ñu def bu baax a baax fii ñu nekk nii laa la wax, sant bu baax a baax. Waaw, na ma ñëwee keroog ak léegi du benn, sama digg ak Yàlla du benn.
Macha Allah. Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan?
Ah, mag mu ci am problème bu mel noonu, surtout ñun mag ñi, ñëw leen seet si ko, lam cay def am na solo lool. Bët yi day tubaarikàlla, tuur ndox ma itam alhamdulilah. Hémorroïde bi may na ma jàmm bu baax.
Hémorroïde ban nga yoroon?
Interne.
Interne bi nga xam ne moo nekk ci biir, nga xam ne du feeñ, boobu mooy bu dangereux bi, mooy làqatu.
Mooy làqatu boobu moo daa neewi sama biir bi di gonflé, looy dem douche.
Jërëjëf góor gi.
Jërëjëf waay.
Sëñ bi, noo tudd?
Cheikh Ba laa tudd, Cheikh Ba.
Cheikh Ba, tey ma ñëw fekk la Sidibé, lan moo nekkoon say tànk?
Waaw, dama ñëwoon pour defal ko benn témoignage ginnaaw bi nga xamante ni faj na sama hémorroïde bi nga xamante ni moom laa amoon, moom moo ma defal traitement bi.
Maanaam yow, bu ma la déggee bu baax, da nga yoroon hémorroïde, Alaaji Sidibé faj la, nga ne ko indil télévision ma wax Sénégal ne yaa ma faj.
Waaw, gannaaw Yàlla ak yonent bi moom, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Affaire bi demine woon na ma, sonal ma bu baax a baax a baax a baax. Yu bëri maa ngi ko doon yëg, ay ballonnement ak yeneen ak yeneen. Bi ma joxee ay garabam, ma naan ko, ci la yooyu yëpp disparaître.
Noo def ba xàmmee original Sidibé bi muy Alaaji Sidibé?
Man taximan laa, daf ma mosoon a jël pour mu yóbbu ko Touba Mouride.
Yéen de loolu seen feebar la.
Waaw, ñun chauffeur yi, waaw, ñun moom loolu suñu feebar la. Après ci laa gis nag nit ñi di woote, di woote, di woote, ma ne kii sëriñ la, xaar bu paree ma waxtaan ak moom. Bi ñuy ñib si nag laa ne ko gars yi lay woo nii, li ñu lay wax nii, man moom laa am, dama am hémorroïde, maa ngi koy traité, mais tënaa wér, damaa bëgg nag bu fekkente ne mun nga ma si dimbale, nga dimbale ma ci. Bi ñu ñibbisee laaju ma benn dërëm, daf maa jox garab yi, ne ma munoo maa yóbbu indiwaat ma, ma lay fayeeku, ndaxte wax dëgg Yàlla jàpp nga ci liggéey bi. Léegi nag garab yaa ngi nii, dama la koy may, mais keneen koo ma indil nag da ngay fay.
Macha Allah, garab yi nan la demee woon? Looy naan la wala looy lekk la wala lu ñuy diw la?
Looy am na loo xamante ni da nga koy naan, am na loo xamante ni da nga koy def ci suuf, am na loo xamante ni da nga koy boole ak ataaya, waaw.
Macha Allah, ñu jox la loolu nga faju ko ñaata fan?
Ci une semaine, 2 semaines daal, sant naa Yàlla bu baax a baax.
Une semaine, 2 semaines nga tàggoog li nga xam ne mooy hémorroïde bi nga xam ne moo nekkoon ci yow.
Waaw.
Ko den daanaan la moom, moom lañ naan fajkati fajkat yi de.
Waaw, lu ci lu leer nañ.
Original.
Ki ñaan tamit ñàkk ki ñaan.
Bërëm kéemtaan.
Boo ñëwee da lay dalal, wax dëgg Yàlla, tatagal la, du ngeen am benn problème. Même boo amul dana la boo amee, boo defee nangam ak nangam ak nangam, ma régler sa situation.
Macha Allah, yow ñaata at nga am?
Man am naa 40 ans.
40 ans. Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, surtout sa mbokk sëfoor yi?
Jàngoro boo ko fajee du, boo ko nëbbee du faju. Da ngay dem, parce que am na ñoo xamante ni seen liggéey bi ñuy def nii, am na si ñoo xamante ni dañ ciy dugg pour yàq. Looloo nekk nag ci yëpp bépp bërëbu liggéeyukaay. Mais nag da nga cay dem, boo demee nga doyloo Yàlla suñu borom, amaana sa jàngoro dina faju.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Donc gannaaw si siti, am li nga xamante ne mooy hémorroïde, am bu nëbb, am bu feeñ. Tey soo ñuy wax si hémorroïde, nekk lu sonal nit ñi, surtout nag jeunes yi, tranche d'âge boo xamante ne hémorroïde vraiment day tere nelaw nit ñi.
Waaw, hémorroïde feebar bu bon la ci doomu aadama yi. Hémorroïde, commencement hémorroïde bi da ngay gis sa biir bi di diis, di ballonnement, di yuuxu. Boo gis sa biir bi di ballonnement, di génne ngelaw, nga xam hémorroïde la. Hémorroïde bu balandoo sa biir bi, ngay gis sa biir bi di seere, day indi la seere. Boo gis sa biir bi di seere, di jooy, di yuuxu, bu dem bii mooy hémorroïde bu nëbbu bi. Hémorroïde bu nëbbu bi mooy seere biir, di diis biir, di tàng yaram, di métti sa ndigg bi, yaa ngi dégg, di métti sa ñaari lexe yi, yaa ngi dégg. Mais hémorroïde, incha Allahu rabbi, borom bi bu dégg li ma lay wax bi, bu ñëw ci man, hémorroïde bu nëbbu bi dinaa ko faje ba mu weer, incha Allahu rabbi. Hémorroïde bu génn bi, bu génn bi da ngay gis sa biir bi di seere, bu commencé seere, sa biir bi di métti, sa ndigg bi, boo dem toilette ngay gis ba mu ngi commencé jaarul picc bu génn sa suuf bi. Picc boobu su fekkete ne du fajo, day dem, day yokk, day yokk, day yokk ba mu def, ba mu toll foo xamante ne foo nga delloo ci sa loxo bi, bu mu toll foo xamante ne foo nga delloo ko ci sa loxo bi. Léegi boo delloo ci sa, bu mu dem ba mu toll, day yokk ba mu dem ba mu toll foo xamante ne mënul dugg. Yaa nga dégg? Mais bu soobee la, balaa mu àgg noonu, boo ñëw ci man, wala bu àgg loolu boo ñëw ci man, incha Allahu rabbi dinaa ko faji bu mu weer. Hémorroïde bu nëbb bi, dama la jox garab yoo xamante ne garab mi mu ngi ni, garab hémorroïde, hémorroïde bu génn bi. Incha Allahu rabbi bii boo ko jël, hémorroïde bu nëbb wala bu génn lépp, incha Allahu rabbi boo ko jël rek, boo koy tàmbalee tey tey ngay commencé am tane, incha Allahu rabbi. Fii aga garab yi mu jeex, incha Allahu da ngay wer complètement, doo sentir sa hémorroïde ci yow. Yaa nga dégg? Hémorroïde feebar bu bon la, yaa nga dégg? Bu la daalee mun na dem bu mu wàññi sa doole bi ci wàllu sëy bi, yaa nga dégg? Hémorroïde mooy seere biir, sa biir bi di yuuxu, di génn, sa biir bi di foo jàpp mu yekk sa jëkk, sa jàpp bi, yaa nga dégg? Sa biir bi di génne ngelaw, boo dem toilette ngay gis am na yoo xamante ne day génne direct, sa biir bi mooy génne direct. Incha Allah rabbi hémorroïde bi lu mu mel ci yow, boo ñëw bu ñu jàkkaarloo, incha Allah su ma la joxo garabam, boo koy tàmbali rek ngay commencé am tane, yaa nga dégg? Waaw, noonu.
Bii yaakaar naa ne mooy pour buy feeñ picc bi.
Waaw, bii hémorroïde boo xamante ne bu dem bu génni mënul tu delloo, hémorroïde bu ku am picc sa suuf bii laa la jox. Yaa nga Ngay dugal ko, nga dugal ko ci, nga jël nga diw ko ci sa suuf bi, sa ci picc bi.
Ubbil pommade bi ñu xool.
Incha Allahu rabbi boo ko diw ci picc bi rek, da ngay gis mu ngi lakk di ko delloo ba mu jeex, incha Allahu rabbi. Noonu la hémorroïde bu génn moo am na per yoo xamante ne tamit dama la ko jox, da nga koy dugal ci suuf, incha Allahu rabbi. Bu dee hémorroïde bu nëbbu nga yor wala bu génn bi, lépp dina ko faje, incha Allahu rabbi. Waaw, noonu la.
Bii nag, bi sunguf bi.
Poudre hémorroïde bi la. Yaa nga dégg? Waaw, pii bii da nga ko jël kuddu di ko boole soo di ko naan wala mais wala bu ndox bu tàng, ñëpp dina baax. Yaa nga dégg? Incha Allahu rabbi hémorroïde bi lu mu mel ci yow, Boo jël bi, incha Allahu rabbi, da ngay taggaaga moom carrément, incha Allah, dootoo sentir sa yaram bi, incha Allahu rabbi. Dinaa ko faji ba mu wer, incha Allah. Nga nekk koo xamante ne mosoo ko am hémorroïde, incha Allahu rabbi, boo ñëw ci man tamit dama koy faji ma am at yu bari garantie, incha Allah, doo ko sentir sa yaram bi, incha Allahu rabbi. Hémorroïde bu génn bi la wala bu nëbbu bi la, bu génn bi wala bu nëbbu bi lépp, incha Allahu rabbi, borom bi bu dégg li ma lay wax, bu seet ma, incha Allah, mu ñëw ñu jàkkaarloo. Bu ñu jàkkaarloo, incha Allahu rabbi, dinaa ko faji ba mu weer complètement, waaw.
Tabaarkalla, loolu leer na. Yaakaar naa ne garabu hémorroïde yi kon fii ak bu nëbb bi, bu feeñ bi, picc bi bu sonal nit ki, soo fi ñëwee àla kulli alin, incha Allahu rabi. Gis ngeen ne bii mooy pommade bi, mën nga ko diw si picc bi lay sonal, te picc boobu nag daa metti, wax dëgg Yàlla, yal na si Yàlla musal. Sunguf baa ngi ni, sunguf bi dafa nekk loo xamante ne mun nga ko def comme meew, mun nga see def ndox mu tàng, waaw, sonalu la nga koy naan. Waaw, bii nag moom macha Allah, bi yoo xam ne hémorroïde interne boo xam ne fësagul, nit ki su la sonalee ñëwal mu jox la dosage bi nga si utiliser, Yàlla day def hémorroïde dem. Dañuy dem mbokk yi si daj dëpp bi. Yaakaar naa ne sunu nee tey El Hadj Ibrahima Sidibé la ñuy invité, fas yéene kaa fekk waxtaan ak moom, moom mi nekk Guédiawaye si rond point Canada, derrière pharmacie bi. Di fàttali numéro yaa ngi noonu: 77 813 34 34 wala 77 828 66 67. Sunu nee moom la ñuy seet, ñu bëri cataracte taxoon gaaw, ñeneen ñi cité taxoon, ñeneen ñi hémorroïde, waaye su dee ñi ñuy seetaan ñëpp, genn wàll gi yëpp bi ëpp solo gën leen a sonal muy faiblesse sexuelle.
Sexuel tamit am na, impuissance sexuelle am na. Koo xamante ne dem na bu tële carrément, ak koo xamante ne maanaam manqué doole quoi, bu dem sëy mu ngi gaaw pare, wala bu si dem sëy maniyu bi du ñëw, wala bu dem sëy du taxaw bu baax, yaa ngi dégg, ak koo xam loolu lépp faiblesse sexuelle la. Mais incha Allahu rabbi, ku am loolu, koo xamante ne booy sëy da ngay gaaw gis sa bopp, wala booy sëy mënoo, booy sëy mënoo ci dara, yaa nga dégg, wala booy sëy sama niyu bii di ñëw, incha Allahu rabbi, bu ñëw ci man dinaa ko faje bu mu weer complètement. Mu nekk koo xamante ne mosoo ko am, incha Allahu rabbi, lu ko indi ci yow rek, incha Allahu rabbi, dinaa ko faje bu mu weer complètement, incha Allah, dootoo ko sentir sa yaram bi tamit, incha Allah. Garabu faiblesse sexuelle mu ngi nii, yaa nga dégg, bi butéel la boo xamante ne faiblesse sexuelle rek lay faj. Koo xamante ne, yaa ngi dégg, mënoo ci dara ci sa kër ga, mënoo ci dara, dem na bu nga tele carrément, incha Allahu rabbi, boo ko jël bii rek ngay commencé am tane, ngay bi si boo ko jël rek, bi si boobu ngay commencé am tane, ngay commencé kontaan. Balaa mu jeex, incha Allah, kaa suba kaa su ngoon nga koy jël, incha Allahu rabbi, balaa mu jeex da ngay wer complètement, incha Allah. Sungufu faiblesse sexuelle tamit mu ngi nii, yaa ngi dégg, bii poudre la boo xamante ne da nga ko jël di ko utiliser, incha Allahu rabbi. Bu dee da ngaa mënu ci dara wala da ngay sëy sama niyu bii di ñëw, incha Allahu rabbi, dina la faji bu nga wer. Am na yeneen garabu ci faiblesse sexuelle bi tamit, yaa nga dégg, bu borom bi ñëw ci man, incha Allahu rabbi, dinaa ko faji bu mu wer.
Yeneen secret.
Waaw, bu borom bi ñëw ci man, incha Allahu rabbi, dinaa ko dimbale ma faji ko bu mu wer. Faiblesse sexuelle baaxu ci doomu adama, yaa nga dégg, mooy maanaam booy tàmbale sëy ngay gaaw gis sa bopp, booy balaa ngay àgg nga daan, yaa nga dégg. Am na yoo xamante ne mënu ci dara, yooyu incha Allahu rabbi bu ñëw rek dinaa la ko defal la faji bu gaaw, incha Allahu rabbi. Noonu la. Bii tamit faiblesse sexuelle lay faj, mais wàllu maniyu bi lay faj, yaa nga dégg. Koo xamante ne manqué na maniyu, bii moo la faj bu nga wer, yaa nga dégg. Koo xamante ne manqué na maniyu, bii moo la faj, moo la dolli sa maniyu, yokk sa maniyu bi, yaa nga dégg. Noonu la, incha Allahu rabbi. Ku faiblesse sexuelle moo la daal, boo ñëw ci man dinaa la dimbale yow, ma fajal la bu nga war, parce que yaa nga dégg, li ma lay waxat tamit dama koy defal, parce que nit bu ne li ngay liggéey fii loolu ngay fekk fale, loo defal fii tamit fale ngay mucc. Nga dégg, du ma dugal li ma mënul, li ma man rek laa la dox, li ma mënul musuma ko dox. Yaa nga dégg, incha Allahu rabbi, ku dégg li ma lay wax bi, ku dégg sama voix bi wala gisi nga ma, incha Allahu rabbi, boo dox ba ñëw ci fii, maa ngi fii ci Dakar, maa ngi fii ci Guédiawaye, rond-point Canada, ginnaaw pharmacie Canada bi, foofu laa nekk. Yaa nga dégg, boo ñëw bu ci mbedd pharmacie bi rek, mooy ñeenteel kër gi, foofu laa nekk. Wala boo comprendre li ma lay nga jël sama numéro mi, mu ngi suuf télé bi, yaa nga dégg, mu ngi nii feeñ: 77 828 66 67, 77 828 66 67 ak 77 813 34 34, 77 813 34 34. Yaa ngi dégg, boo dégg li ma lay wax bi, su fekkete ne ci biir Dakar nga nekk wala ci biti Dakar nga nekk wala da ngaa nekk ci extérieur saa, mën naa la yónni sa garab yi foo munta nekk. Yaa ngi dégg, mën naa la yónni sa garab yi. DHL yi am na, GP yi am na, bari na li ñuy yónni garab foofu. Yaa ngi dégg, incha Allahu rabbi, ku dee hémorroïde moo man ñetti feebar laa la faj. Yaa ngi dégg, li may faj bariwul.
Yi rek tax ma ñëw dimbale waa Sénégal. Yaa nga dégg? Cataracte, li ma lay faji mooy cataracte. Cataracte su fekkente ne yor nga ko, dem na bu ñor, boo ñëw ba fii, incha Allah, bu ñu jàkkaarloo, boo ñëw ba fii, bu ñu jàkkaarloo, incha Allahu rabbi, dama koy faji 5 minutes. Waaw, bii mooy faji, bii mooy faji cataracte. Yaa nga dégg? Yaa nga, bii mooy faji maanaam demi cataracte. Yaa nga dégg? Mais cataracte bu dem bu formé, 5 minutes laa koy faji fii, nga dem sa yoon. Waaw, mais bii sa maanaam ku dee sa bët yi di landaw wala sa bët yi di génni ndox wala di xasan, yaa nga dégg, wala di xonk, bii moo ko faj. Yaa nga dégg? Am na yeneen garab yi tamit, yaa nga dégg? Garab yi lépp mun nit mënu ma ko wane, yaa nga dégg? Waaw, incha Allahu rabbi, li may faj mooy cataracte, aga siti, aga hémorroïde, aga faiblesse sexuelle. Yaa nga dégg? Ginnaaw yi duma faji dara. Yaa nga dégg? Ñetti jàngoro yi laa faj. Yaa nga dégg? Koo xamante ne sonn nga, hémorroïde moo la sonal, faiblesse sexuelle moo la sonal, siti moo la sonal, nga ñëw ñu jàkkaarloo. Incha Allahu rabbi, bu ñu jàkkaarloo tamit dinaa la faji bu nga wer. Koo xamante ne tamit glaucome nga yor, glaucome yi, yaa nga dégg, glaucome bi day landa maanaam wala day gis, borom bi mun na ñëw. Mais su fekkente ne dem na bu formé, loolu mënu ma ci dara, parce que man loo xamante ne mënuma ko, du ma ko dugal. Yaa ngi dégg? Parce que alal aduna du dara, ñun ñëpp dañu ko bàyyi fii. Yaa ngi dégg? Dum alal aduna du ma yóbbu, du yóbbu ma loo xamante ne mënuma ko. Yaa ngi dégg? Parce que nit xamoo te nga dem wala suba ngay dem wala xamoo. Yaa ngi dégg? Man li ma man laa la defal. Yaa ngi dégg? Li ma mënul musuma ko dugal, parce que nit bu ne li ngay liggéey fii, loolu ngay fekk fale. Yaa ngi dégg? Bu soobee Yàlla, gu dee dégg nga sama li may waxa yii, nga daw ñu ñëw nga ñëw ñu jàkkaarloo. Incha Allahu rabbi, boo ñëw ñu jàkkaarloo, gu dee mën naa la faji, incha Allahu rabbi, dinaa la faji bu nga wer. Sama consultation bi 5000 la, da ngay dagg ticket bi 5000, ma xool la, gu dee mën naa la faji, ñu waxtaan, bu ñu juboo ma fajal la bu nga wer. Yaa ngi dégg? Su fekkete ne ci biti nga nekk, nekkoo fi, incha Allahu rabbi, dañuy waxtaan, bu ñu juboo ma yónni la sa garab yi. Noonu la, incha Allah. Maa ngi fii ci rond-point Canada, ci ginnaaw pharmacie Canada. Yaa ngi dégg? Pharmacie Canada, maa ngi ci mbedd boobu, ñeenteel kër gi sa à gauche, boo dugg ci mbedd bi. Waaw, maa ngi foofu. Sama numéro téléphone yi mooy 77 813 34 34, 77 813 34 34. Waaw, noonu la.
Wala 77.
Wala 77 813 34 34. Wala 77 828 66 67. Yaa ngi dégg? Bii mooy sama numéro.
WhatsApp baa ngi si dox.
Waaw, WhatsApp mi mu ngi si dox. Waaw, incha Allah, ñëpp WhatsApp mi mu ngi si dox.
Di fàttali nit ñi comme li mu wax rek, li ma siy gën a tënk di ko si bantuwaat di ko leeral, ba mu jugee bitim réew, dëkk pays anglophone yi, ba mu jaaree Mali, ñoom ñëpp mu ngi continuer di leen yónnee par GPS. Ñooñu ñu ngi continuer di jël ay garab. Mu ne leen nag amul problème, yéen ñi nekk Europe seetaan émission bi bëgg mu yónnee la tamit, jokkool ak moom si numéro yooyu, mën nga jokkoo moom si WhatsApp bi. Di fàtte El Hadj Ibrahima Sidibé, nekk fi nga xamante ne mooy Guédiawaye, rond point Canada, derrière pharmacie bi. 77 813 34 34 wala 77 828 66 66. Indiloon na leen ñeent jàngoro yoo xamante ne da say spécialisé wu ne lu dul cataracte, siti, hémorroïde wala faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle nag wax na leen ne ñaar la, rawatina am na impuissance, am na faiblesse, am na aussi tamit ki nga xamante ne dina sëy, am na puissance, mais ndox bi dafa desa dëgër, maanaam que ndox bi dafa oyof. Sunguf si da say am solo loolu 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 loolu. Fàttali nit ñi tamit impuissance yi, maam mooy ki nga xamante ne mi ngi sëy waaye du yëg boppam si lu maanaam muy góor ak jigéen tamit. Jigéen des fois problème mu sëy dinañ ko am, problème sëy jigéen ñi da nga faral di jokk traité ak ñoom.
Incha Allah, loolu tamit incha Allahu rabbi dinaa ko faji. Koo xamante ne da ngay sëy doo dégg bànneex, incha Allahu rabbi, boo dégg li ma lay wax bi nga daw ñëw. Incha Allahu rabbi, boo ñëw ci man dinaa la faji boo nga wer nga kontaan, incha Allahu rabbi.
Kontaan nañ ci yow. Kontaan nañ ci yow.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu xalifa diine yi, kalifa diine yi, maa ngi lay nuyu képp koo xamante ne yaa ngi may seet. Maa ngi wax tamit sama morom fajikat yi, képp koo xamante ne da ngay faji nga defal li nga man, nga bàyyi loo munul. Yaa nga dégg? Ko boo defa, boo faji li nga man, ma faji li ma man, kenn du sonn. Yaa nga dégg? Mais su fekkente ne dem nga bi nga gis nit, su fekkente ne munoo ko faji, nga bàyyi ko, mu waxal ko munoo faji ko dee mun nga koo faji, nga faji ko, parce que boo faji benn nit mu indi la 10 nit. Yaa nga dégg? Maa ngi lay nuyu tamit sama client yi fi ñëw fii ba pare, ma faji naa ko bu mu weer, mu ngi may toog di ma seet. Maa ngi lay nuyu tamit képp koo xamante ne yaa ngi may seet, di la ko ndokkale bu baax, di ko ziyaara bu baax.